Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Wasaare TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, am kontaante ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne. Lépp loo xamante ni soxla ngeen ko, ñu dem jëlali leen ko, dégtal leen ko ba àdduna bi yëpp mun ko bokk ak ñun. Tey nag ñu ngi fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Seet si fi kenn koo xamante ni kenn du ko présenté ci réew mi, ñu gëj koo gis lool. Day dem ñëw ba Thiès ngir loqati ko, dégtal ko mbokk internet Wasaare yëpp, muy Idrissa Ndiaye. Idrissa Ndiaye mel na mi ngeen xam, Idrissa Ndiaye sëtul ak daawur bi. Tey moom la ñu seet si ngir waxtaan ak moom lu bari bari ci réew mi ak ci làmb ji ak ci équipe yeeg Idrissa Ndiaye mi nga xamante ne gëj nañ koo gis. Idi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu sama sëriñ, sëriñ Abdou Karim Mbacke, borom Makarimal Akhlaq. Di la nuyuwaat, di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan si réew mi jàmm.
Idi, gëj a gise bi, parce que d'habitude Idi mi ñu xamoon dañ ko gisoon mu am ay rasta. Ñu jékki-jékki toog ba benn moment gisatuñu la, ñu gisaat beneen Idi, gisatuñu rasta yi, mais Idi mu ngi leer, macha Allah, mu mel ni xaalis bi dugg na. Fan nga nekkoon?
Macha Allah, sant Yàlla rek. Maa ngi woon fii si réew mi nag. Des fois damay voyager, du ma nekk Sénégal, damay génn Sénégal. Tout juste rek maa ngi doog a jógee voyage nii, doog a ñëw, samedi laay doog a ñëw. Rasta yi moom ndigal la. Ah, ndigal la. Soo xoolee maam Ndiagne Fall moo may defloo rasta, sama maam la, moo may defloo ay rasta. Su ma ko kii rek dama ko war a def, moom moo ma koy defloo. Waaw, mais xaalis gi nag duggagul, xaalis gi moom mu ngi ci gars yi, ñun dañuy sabablu rek, yaa ma ko xam.
Maam Ndiagne Fall mooy kan?
Maam Ndiagne Fall, suñ duggee ba si biir émission bi dinaa la kuy maam Ndiagne Fall. Xam nga dañuy doog a door. Dinaa la kuy maam Ndiagne Fall mooy kan, dinaa la wax ci kàttanu Yàlla, bu neexee Yàlla ak yonante bi.
Gëj a gise bi nga lëlu woon, lëlu bi lan la? Ñu jékki-jékki rek gisaat Idi beneen, mu mel ni dafa am beneen Idi bu bees bu génn.
Waaw, xam nga des fois dañ la naan reculer pour mieux sauter, da ciy baax, ndax li ñu waroon def si wàllu médiatisé def nañ ko, li ñu waroon def si wàllu télévision def nañ ko, génn nañ si télé. Tout récemment rek def naa émission ak 2S ak Temps, ngeen baal ma si kàddu gi, émission bu célébrité yàggul, matagul 2 mois. Yaa ngi dégg, émission bu def doole. Mais man maa dépassé léegi di def chaque jour ay émission, parce que nit ki da ngay xool luy dem nga ànd ak ñoom, def ak ñoom émission. Waaw, parce que àdduna bi siti bëri na, lépp bëri na, mais tamit ñun ay kilifa lañ, ay porteurs de voix lañ. War nañ xam fu ñu mën a waxee, war nañ xam fu ñu war a mën a génnee pour leeral askan bi ñu dégg ñu, parce que dafa jot pour askan bi di ñu dégg. Waaw, loolu Yàlla def na ko, mais làqatu bi du dara. Ñu ngi toog, ñu ngi liggéey, ñu ngi sant Yàlla, parce que ñi ñu war a xam ñëpp xam nañ ñu. Waaw, ñiy doog a door nag la ñuy bàyyi ñu fës si télé yi. Des fois ñu gis lu ñu neexul nag si émission yi, ñu génn si télé wax, wane suñ bopp, wane liñ mënee.
Mais Idi, léegi d'habitude léegi dañuy gis ñi nga xamante ne dañu féetewoo ci wàllub ñaan, dafa bari loolu ci réew mi. Koo gis léegi mu ngi ñaan, koo gis mu ngi teg ñaari kurusam, benn sijaadaam, toog di ñaan. Loolu ci réew mi lan la?
Li ma waxoon biir sama émission célébrité rek laa wax. 2013 bi àll bi lëndëmee kurus, Idrissa Ndiaye nga doon dégg. Ban fajkat moo fi nekkoon 2013 ñu koy coow ku dul Idrissa Ndiaye? Waaye loolu dañuy sant Yàlla, innovation la, maanaam lu réussite la. Man maay premier sëriñ bu gën a ndaw bu def Reug Reug, sëriñ bu gën a ndaw si néew si say atam def Reug Reug, man la. Yaa ngi dégg baax a baax. Waaye loolu sant Yàlla la, ndax daa si am loolu rek, soo si tollee daa koy def rek, après mu jeex. Comprends nga? Dingatuma xam-xamu kenn. Borom bisimilahi rahmaani rahim sax Yàlla da koy may muy faj, muy gis ndam. Xam-xam bi bëri na, xam-xam bi géej la, ku mu neex tànk. Waaye ñun dex lañ ci ak géej lañ boole. Doon ab île ak monument biir Ndakaaru, doon monument sax, du ma ne Ndakaaru, monument si biir Sénégal. Waaw, ñun bañ ñoo gis moom wala ñàkk ñoo seet si moom, lu doy waar la. Waaw, loolu moom lu doy waar la.
Idi, ci lan ngay ñaan, ci lan ak lan?
Waaw, damay yëngu si wàllu lasraar, damay yëngu si wàllu zulmaani yi, damay liggéey si xam-xam bu ñuul, damay liggéey si xam-xamu alxuraan.
Ngay bind ay xaatim tamit di jox?
Damay bind ay xaatim, damay bind. Waaw, parce que loolu Yàlla def na ko si kër gi.
Dinañ ñëw ci yu baree baree bari, mais li ñuy njëkkee waxtaanee mooy nuyu Fallou Ndiaye sama grand, muy Coupe du monde bi. Idi, da ngaa demoon bitim réew, demoon ci Coupe du monde bi. Lan nga fa wuti woon ak lan moo la fa yóbbu ak Coupe du monde bi nan la demee?
Waaw, mais avant Coupe du monde bi sax demoon naa Coupe d'Afrique. Man équipe nationale, j'ai travaillé équipe nationale avec ses matchs de qualification.
Xam nga, des fois je me dis quelque chose, ma wax ko pour mu leer. Gis nga ñiy commentaire chaque jour nañuy gën di commentaire, ma leen di raw rek. Ñi nekk ci commentaire yi di saaga ak ñooñu amuñu lu ñu def, moo tax ndax wi fi jàmbur yi la ñuy capturer pour toog di wax. Mais dans la vie dafa am loo xam ne man je suis un citoyen, je suis né ici, je ne suis pas un Gabonais ou un Congolais, comprends nga? Sama réew soxla ma, ma dem jàppale leen, sama fierté la. Pourtant yóbbu nañ fi sëriñ, ay sëriñ yi sëriñ, ñu yóbbu leen Coupe d'Afrique, Sénégal am trois défaites. Man li ma ànd ak Sénégal liggéeyal ko, benn défaite laa ci am, muy contre Colombie. Li ma ànd ak Sénégal laa la wax. Ak quart de finale ñu ne Cameroun, tiro bi te série hasard la. Qualification yi ma liggéeyal Sénégal ak yëpp, ñaari défaite yooyu laa ci am. Nañ ma indil beneen défaite bi ma ànd ak équipe nationale ba xam am naa ko. Te lan moo tax ñu toog contre Colombie? Carton. Waaw, mais nañ waxante dëgg. Football dama kaa mën, leneen lu dul football dama kaa mën. Gisoo ma wax ma la ñaar nga koy dégg. Su ma neexee ñu jox ma match tay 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 si jour bi, ma gagné ko tay tay. Li ma mën la, dama ko maîtriser.
Kon lan moo tax finalu Coupe d'Afrique bi, Idi, ngeen bàyyi ko ba mu rëcc noonu?
Ah, dinaa la wax ñaar nag nga koy dégg. Man Idrissa Ndiaye, ay kilifa may seetaan, ay kilifa ñoo may déglu. Fi ma mënoon ak yem ak équipe nationale mooy demi-finale. Xam naa ni équipe nationale day final. Li ma wax naa ko. Fi ma mënoon ak yem ak équipe nationale mooy demi-finale. Day leer, que ça soit clair. Toog naa kilifa wax ko muy leer. Du ma sosal kenn, du ma wax loo xam ne tamit damay bëgg lu neex internet yi wala damay bëgg askan lu neex askanu Sénégal. Coupe du monde, 3 mois avant coupe du monde, toog ak naa ki ma war a toogal, waxtaan naa ak moom li ma war a waxtaan ak moom, wax naa ko tamit li ma ko war a wax. Comprends nga? Waaw, pour coupe dugg si fi nag, coupe dina fi dugg si ci kàttanu Yàlla.
Idi, mu ngi bëgg a yàgg de.
Déggoo la ma la xanaa.
Ñaari final ñu perte ko.
Waaw, xam nga 2002 mu ma fekk daara ja. De bii nii mënuñu wax lépp lu ci nekk.
Mais faw nga leeral mbokk internet yi lay seetaan, parce que ñu ci bari nee nañ dañoo déplacé Idrissa Ndiaye, jox ko ay moyens, yóbbu ko ba foofu, indiwul dara. Loolu bokk na ci ñoo xamante ne ci sénégalais yi dañuy coow ci loolu.
Xam nga Sénégal dañoo baaxoo di wax te duñu xam li ñuy wax. Ñun les sénégalais ak sénégalaises yi, sénégalais yi leen lañ baaxoo, maanaam dañuy gis benn nit kuy dem, xamuñu lu muy jug, ñu commencé di ko. Yow sax da ngay jékki-jékki dawal sa oto sax, ñu commencé sax naan mu ngi def affaire kii formation. Waaw, dafa nekk si benn lobby te xamuñu lu la ko may. Man du ma nëbbatu. Toog ak nag ki ma war a toogal, muy doon sama papa, doon sama conseiller, doon sama xarit, ma bëgg ko trop. Ma ne ko dinaa jàppale équipe bi, soxlawu ma dërëmu équipe bi. Sama baat, soxlawu ma dërëmu équipe bi. Dinaa jàppale équipe bi ba mu yegg ba demi-finale. Yaa ngi dégg? Pourquoi pas final? Ma ne ko suñu yeggee ba final lañ war a def ci kattanu Yàlla, dinaa la ko wax. Bañ sa yeggee tamit wax naa la ma war a wax.
Est-ce que def nañ ko?
Non, defal naa ko rek da, parce que dama foog mu leer.
Waaw, mais man tamit damaa bëgg mu leer.
Wax naa la ma war a wax, wax naa ko. Jàpp naa fa ma mën a jàpp ba yam fa. Mais la ma bëggoon ñu def, defuñu ko. Avant équipe bee dem nag, wàccelu naa ay kaamil, génne naa ay sarax si sama xaalisu bopp, nit jox ma ko Coupe d'Afrique bii pour muy leer. Bi ma ko nee wax naa ko la ma ko wax, mu doon sama xarit, doon sama lépp nag. Lu mu nekk maa ngi ci, lu mu nekkul nekkuma ci.
Kooku amul tur xanaa?
Non, c'est le ministre des sports. Sam papa la.
Kay ma wax.
Non, sam papa la, sama xarit la. Toog naa ak saalam. Billaahi wallahi, barki Sëriñ Fallu Mbàkke. Ma ne ko incha Allah dinaa yóbbu équipe bi ba demi final. Mu ne ma pourquoi pas final? Ma ne ko suñu yeggee ba demi final, demi final laa mën a yem, mais suñu yeggee ba demi final dinaa la wax la ñu war a def. Loolu maa ko wax biir saalam te du ma fen. 3 mois avant Coupe d'Afrique bi, Baye Fallou Chine mu ngi may déglu. Ma ne ko Sénégal day finalu, mais man mun naa commandel maillot yu la neex nga jaay ko, Sénégal day final. Mu ne ma coupe bi, ma ne ko demi final laa mën a yem ak yéen. Ndax xamoon naa la cay xew. Football nag Yàllaa xam, Yàlla kese xam. Ku may waxal mun nga ma waxal, ku may seedal mun nga ma seedal. Football dama ko mën. Su may tëdd sax di nelaw nii di gëmm, dama mën football. Bàkkoo ma ko, dama ko mën.
Mais bëgg naa xam yan sew-sew moo ci nekk ba Idi coupe bi ñëwul, parce que am na ci ñeneen seetkat yoo xamante ne dañ doon wax naan coupe bi day ñëw Sénégal. Lan moo tax nga ni demi-finale nga yem, ak bi nga demee ba final, équipe bi lan moo ko yàqal?
Xam nga àdduna lépp lu jara sóor la. Man citoyen laa. Avant équipe bee def, joxe naa samay mooy génne samay xaalis bopp. Génne naa samay xaalis bopp, dama am ay preuve, vidéo yaa ngi fi, lépp a ngi fi, date ak heure. Man su may liggéey mooy date ak heure avant équipe bee dem, yi ma def yëpp mu ngi ci man. Mais mënuñu yegg ba final Am na mooy yoo xam ne sarax yoo xam ne mënu ma ko defal sama bopp tamit.
Sarax yi dafa diisoon.
Soutien de famille laa. Gis nga 1-0 boobu. Man ak benn kilifa gu mag, du ma la nëbb, xam mosuma ko tudd. Man ak Abdoulaye Diop Xaas. Su ngeen de dem leen ngeen dégg ko micro. Xaas li may xam na baax a baax, fekkee mu ngi fàttali ko. Bi ma ko wooyee ne ko sang bi na nga def, ma ne ko damaa bëgg match Sénégal bi, dama cee gis benn bii, mais Sénégal moomu ko 5 premières minutes la. Mu ne ma: "Ah Idrissa, ba ma ne ko jàpp si nga xoolal ma. Mu ne ma: "Yow de sama waay nga, mënu ma laa bañal dara." Mu xool, bi mu xoolee mu woo ma. Li may àdduna may seetaan te du ma wax, du ma waxal doomu Aadama Njaay loo xam ni nekkul dëgg. Bi mu ko xoolee, mu xool ne ma gis naa si benn bii, mais bii bi Sénégal moomu ko, mais da ngay wut 18 sondel nga taal ko avant match bee daw. Su sondel yëpp tàkkandooyee, 5 premières minutes bii du dugg, bii bi du dugg. Ma ne ko nañ fexe ba bii bi bañ a dugg. Te boobu Sénégal fay ñu ma dara. Pour ñuy commentaire, ma leeral leen ko. Sénégal fay ñu ma un franc, un fifteen bu gën a ndaw Sénégal fayuñu ma ko. Te amaana fay nañ ay nit. Mu leer maanaam, xam nga dëgg tamit.
Boobu ba tey jàppoon ni dañ la jox xaalis.
Non, boobu ba tey nit ñaa ngi wax commentaire, ñii di saaga, ñii di wax. Man dama respecté ñi may saaga, dama respecté seeni yaay. Ndax man dama respecté sama yaay, respecté samay kilifa. Ki lay saaga mooy ku respecté wul waajuram. Ki nga xam ne bokkul ci société bi, xamul lu nit ñi di bindoo, moo lay saaga. Ay sëriñ lañ, mais ay citoyen lañ. On a le droit tamit de participer, de faire des bonnes choses dans notre pays. Yaa ngi dégg? Bi ma ko waxee, moom si boppam, moom jëmm ji Abdoulaye Diop moom woo ne ma sa sondel benn dafa mel fay na de. À la troisième minute de jeu, may daw di taalaat beneen sondel bi, fekk maa ngi toog di liggéey, am lu ma yor. Fi ma koy taalee ak fi ñuy dugalee Sénégal benn la. Mu ne ma benn bii bi nga ma waxoon, benn bii bi moo ci nekk. Kon ñaar ñooñu gis nañ loo xam ne maanaam si wàllu football bi. Te bii boobu su dugguloon, Sénégal day dugal à la 30e minute de jeu. Pourtant am naa wax naa ko ay ne leen 5 premières minutes yi. Fekkee dëgg neex Yàlla te du ma fenal kenn. Kaamila ngi nee sama wet, du ma fenal kenn. Avant match bi wax naa ko ay kilifa ne leen 5 premières minutes Algérie day dugal. Ñaata sëriñ lañ fi jox ñu génne sarax final bi?
Du jeex.
Du man ak ñooñu, maa leen dàq, déglu ma, maa leen dàq liggéey football. Li may def dama ko donn te dama ko mën. Tey dafa jot pour ma wax li may def, dama ko mën football. Awma lu ma ciy tiit. Waxuma ko pour vanter, waxuma pour lenn. Dama xam yoonu football. Te Sénégal su bëggee jël Coupe d'Afrique ci kàttanu Yàlla, te dina ko jël, du ma Yàlla, du ma yonent, Yàlla kese maye. Si barki Sëriñ Déggul ma xanaa, si barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, su ma si bokkee dina ñëw, day yàgg rek.
Koy jël. Mais Idi, loolu menace la wala bëgg a ànd ak ñoom la wala lan la?
Ki nekk ministre des sports sama papa la, sama xarit la, du ma menacé, du ma ko mës a menacé. Lu mu bokk manqué ca. Déggoo lu ma la wax de, waaye daa am lool, dafa am nit ñoo xam ni bëgguñu ànd bu rafet, dañuy xër di gor, di yàq, di jaxase, di féewale ay doomu aadama njaay. Loolu baaxul. Gis nga man li ma Yàlla def, Yàlla def na ma ko. EJ Fatick ñaata at la toog mënul jël, mënul yëg Ligue 2? Kan moo ko yëgal Ligue 2? Équipe bu Fatick bi maa ko yëgal. Yàlla équipe yi bëri fii ay ñaari tali, ñaari tali, coupe de la ligue, coupe du Sénégal, man si samay loxo la jaar. Père Moustique, papay Abdoulaye Seck mu may seetaan. Du ma waxantu. Équipe bu toog 40 ans mënoo jël si coupe, soo ñëwee si man jël coupe. Lébu gi bu Tëngéej waxi nopp. Daaw maa ko yëngal. Lébu gi bu tëgg. Waaw, yow déggoon ma xanaa, lébu gi bu Tëngéej laa la wax de. Li may wax day leer de, du ma fen, du ma waxal doomu Aadama Njaay kii que ce soit. Ku war a wax nag, ñu war a commentaire, nañ commentaire wax lu leen neex. Ku toog 52 ans mënoo jël coupe, soo ñëwee ma jox la coupe. Football damay gëmm sax di ko def.
Léegi yow, équipe yu mag yi ngay ñaanal wala équipe championnat yi ma leen nawetaan yi sax bàyyiwoo leen?
Fii ma dëkk nii, 30 ans la toog jëluñu ko, maa la njëkk a jox coupe atomique bi, ASC atomique. Ñu ngi nii, ñoom ñëpp a ngi nii, seen staff baa ngi nii, ñu ngi nii toog. Ah, léegi booboo gën a leer.
Ay Idi Ba.
Garmi bu Fatick, 3 ans ma koy tegle di ko jël foofu biir Fatick, gagné fa équipe finale 7-0, 7-1, astafurlah. Final boo gagné 7-1, coupe Matar ba. Nga tasante waat yaakaar 90e minute nga lon ko benn penalty, mu xëy si daw si ba sonn. Nañu waxante dëgg waay, affaire bi du tandu. Dama kaa mën. Gis nga, jàppale leen ministre bi. Ñi koy ñiy def noonu di gor di bañ Idrissa Ndiaye jege équipe nationale, nañ jàppale ministre bi moo gën. Nekkaluñu fa lu dul seen poste pour yóbbu seeni kër. Waaw kay, man ñu yóbbu ma, maa ngi sant Yàlla.
Équipe nationale joxuma lu ma amul, mais Matar Ba defal na ma teraanga boo xam ne nit defalu ma ko. Mooy ma dem ma ñàkk a dem, lu Matar Ba nekk dama siy jàpp. Mais il faut que tamit ñu ko entouré ñoom ñu jàppale ko. C'est ça le problème. Boobu ba tey émission yi site bu nekk ñëw na fi. Du ma wax, mais xëy na yéen su ma waxee xëy na am na lu tax ma wax. Parce que boobu ba tey nit ñaa ngi naan Idy dañ ko jox xaalis. Man xaalis lañ ma jox? Xanaa suñ ma joxoon mu feeñ si man ma am may dawal ay 4 4 yi 4 4 yi. Nañ waxante dëgg. Sénégal ñaata sëriñ lañ fi yóbbu ñu tegle leen ñetti 2-1? Man sama ngor mayu ma may ànd ak équipe nationale muy am ñetti défaite. Man dama la naan 30e minute laay dugal, 30e minute laay dugal, dama la naan cinquième minute laay dugal, cinquième minute laay dugal.
Yow da ngaa yor sa biiru bopp rek di dugal.
Déggool ma xanaa ñaari bii ala kulli alin da nga koy jël ci kàttanu Yàlla. Dama kaa mën. Déggoo ma de, déggoo ma de, damaa mën football. Nañ génn si football ñu wax ci leneen.
Mais Idy, sànq da nga am foo wax ci ministre bi. Dafa mel ne ministre bi ñu ko entouré am na ci ñoo xamante ni jëmm Idrissa Ndiaye ci ministre bi neexu leen.
C'est Idrissa Ndiaye qui dérange.
Ñan ngay déranger?
Xam ñoom xam nañ, mais moom sama papa la. Du ma mës a wax si moom safaan, du ma mës a wax si moom lu ñaaw, ndax sama xarit la. Daf ma day yëkkati xaaj ma may ak lépp di ma ko defal teraanga, comprends nga? Mais ñi nekk nañ ko jàppale, loolu mooy wax ji. Moom il a fait beaucoup sur le sport du Sénégal. C'est le seul ministre des sports boo xam ne moo fi def lu fi kenn deful de. Waaw, yóbbu équipe bi coupe du monde, yóbbuwaat ko coupe d'Afrique mu toogee quart de finale, yóbbuwaat ko coupe d'Afrique mu toogee finale. Moom kese ko def te incha Allah ci kàttanu Yàlla dina am coupe d'Afrique moom.
Matar Ba dina ko jël.
Barke Serigne Fallou Mbacke dina ko jël su ko Yàlla fayee xolam.
Léegi ñu ñëwaat ci beneen bi, président Augustin Senghor dafay bëgg a xëccoo candidat bi nga xamante ne mooy njiitu CAF pour mu doon président CAF. Ban gis-gis nga ci am ak ban taxawaay?
Waxoon nañ ci avant ma voyager, avant ma tukki di génn Sénégal. Su ñëwee ma fal ko. Waa situ Thiès bi su ñëwee ñu fal ko. Li may wax c'est clair et net. Xam nga des fois.
Loolu Sénégal gépp ci war a jàpp Idrissa Ndiaye fal Augustin Senghor.
Xam nga des fois da ngay wax benn mbir. Ay nit moom sax mun na ko seetaan, nit ku jege ah waa booy bi mooy loolu. Damaa toogaale xam-xam te man ku jëflanteeg man doo ko rëccu. Amaana nag mun nga seen Idrissa Ndiaye di ko waxal lu nekk, di ko gis ci réseaux sociaux di ko, mais bis boo ñëwee këram ba mu accueillir la ba toog ba sànni ay pétan wala mu seetal la nga daw bëxër génn. Nañ bindoo ñuy wax ñun ñuy jëf. Mais Augustin Senghor su bëggee jël président CAF, ñun soxlawuñu ci benn 15. Su ñëwee ñu wax ko fi muy jaar ba falu. Déggoo ma de, waaw, loolu laa ci mën a wax.
Idy, dinañ ñëwaat, mais yii ñu gis yii lan la?
Lii waa lii de si wàllu tuur la. Ay wàllu tuur la, ay béjjén yu ñu sox ak say àndandoo di ci taxaw, ngay wax ak ñoom li nga bëgg a wax ak ñoom, di communiquer ak ñoom li nga war a communiquer ak. Deret la ñuy dundee ak soow.
Deret ak soow.
Ak loolu lu ñuul loolu.
Mais Idy, fi mu toll nii boo waxee ak ñoom dinañ la dégg, dinañ la tontu.
Waaw, loolu moom Yàlla may na ma ko ndax damaa fees dell. Waaw, damaa fees dell. Su ma bëggee fees damay fees, su ma bëggee wàññeeku damay wàññeeku. Loolu Yàlla may na ma ko.
Mais Idy, fi mu toll nii boo waxoon ak ñoom ñu tontu la, nga wax ko askan wi lay seetaan, est-ce que dinañ ko gëm? Est-ce que duñ ne Idy daa fente ay waxam rek di ko wax?
Man dégg ma, Sénégal amatuma lu ma fi prouvé. Xam nga lu tax man la amatuma lu ma fi prouvé? Lii presse book la. Presse book la, ñaari combat moo ci amul. Xoolal combien de combat si benn at, si benn jour nga génne lépp. Te lii ba tey moo nekk réalité. Booboo ci amul. Modou Lo Eumeu Sène bi si Modou Lo Eumeu Sène bii nii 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 nii. Waaw kay, liñ ci mën a wax bëri na. Si guddi gi ma defee déclaration lii nii nii nii, coach su Modou Lo si boppam ñëw na sama kër si guddi gi laa la. Bi ma defee déclaration bii, du ma fenal kii que ce soit ñaari tali sama kër. Du ma wax tamit lu ma leerul.
Preuve tubaab preuve la soxla.
Kon lan laa amati lu may prouver biir Sénégal? Amatuma lu may prouver biir Sénégal. Bu fekkee coupe yi coupe jël naa ko feneen, leneen ak leneen def naa ko. Fànk naa fi ay dégâts yu fi waroon am si biir réew mi yu bëree bëri.
Kon lu ma fi wax amul loo xam ne war nañ ko waxati. Toog fi ne Lac Rose 5 ans dina ko bëre du am ndam. Ku ko sañ a wax si biir Ndakaaru wala si biir Sénégal?
Looloo ma jaaxal te loolu làmb ji dinañ ci ñëw. Dinañ ñëw ci làmb ji léegi. Dinañ ñëw ci làmb ji parce que bari na ci yoo xamante ni ci làmb.
Ku ma xamul kese may laal. Tey dama bëgg a wax askan bi ñu dégg ma. Émission su ngeen seetaan sama émission yi mujj yi fan yi, même pas un mois. Yëpp dama nit kay xëy na yéen lu tax ma may leen li sax, ku ma xamul kese yi dugg si man. Ku ma xamul kese yi dugg si man. Waaw, ku ma xam dëgg dëgg ma maytu.
Feebar bi lëmbe réew mi, xanaa amoo leen ci xam-xam wala mënoo leen ci dara?
Ah, xanaa.
Dégg naa li ngeen mën a ñaan ñaan ñaan, coronavirus moom moo leen ëpp doole, moom rek ngeen waatee.
Xanaa di jël suñuy masque ak suñuy gel rek, comme que loolu la tubaab bi digle ak médecin yi digle.
Non Idy, bul ma wax loolu nag yow tamit.
Man de du jàpp samay mbokk, du jàpp sama mbokk, du jàpp ñi may àndal. Loolu moom Yàlla may na ma ko. Te nit du dugg sama kër ba am ko fi ba wàllu ko fi kenn, waaw.
Ah Idy, nga war a mën a ñàkk Sénégal, ngay ñàkk sa kër kese, loolu mooy lan?
Waa ñàkk Sénégal tamit, ñu ngi ñàkk Sénégal, ñu ngi ñaan parce que ñu ngi ñaan si réew mi jàmm. Loolu rek ñàkk la. Ah, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal président Macky Sall jàmm. Loolu daal ñu ngi koy kii.
Ku nekk bitim réew bëgg nga bëgg, ku nekk bitim réew bëgg, gis nga ko ree nga xam nga lim la wat sama waa ji du wekki day daaj. Ku ne bitim réew tey bëggoon Idrissa Ndiaye ñaanal ko wala mu seetal ko, seet bi nu muy demee?
Waaw, pour ñu nekk bitim réew moom 30 euros la mooy seet bi. Ñu nekk bitim réew, ku si bëgg a jokkoo ak Idrissa Ndiaye, soo jëlee numéro mi di nga jokkoo ak moom. Mooy 77 378 07 00, 77 378 07 00, nga jokkoo seeg Idrissa Ndiaye. Su ma la seetalee, su ma la gisul du ma la mën a ñaanal. Loolu moom Yàlla xam na ko.
Boo ko gisul doo ko mën a ñaanal.
Amal ay millions nga ñëw ne ma damaa bëgg, dama la naan dama lay xoolal ba pare. Su ma xoolee xam yan buntu laay jaar man la ñaanal. Xam nga dafa bëri. Dem naa si sëriñ sàngam la ma waxoon gisuma ko, dem naa si sëriñ kee la ma waxoon gisuma ko. Mais ku dem soo ñëwee siteel ma, man la fii lay mujjee. Ñeneen ñi mën nañ ñaan, Yàlla may na leen, mais rawaan des fois nit ki, maanaam sëriñ du xool rawaanu nit ki ak biddéewu nit ki. Da ngay xam biddéewu nit ki lan la bëgg. Ñii am na ñoo xam seen biddéew si safara la nekk, am ñoo xam seen biddéew si ndox la nekk, am ñoo xam seen biddéew si ngelaw la nekk, am ñoo xam seen biddéew maanaam ay mun na juum la, day balancé wu rek, du tax benn, du toog benn place, lu ñu yor ngelaw lay doon. Mais nit ki da ngay xam li nekk ci moom, xam rab a koy yàqal, xam ba xam jinne koy yàqal. Loolu yëpp c'est très important. Waaw kay, soo ko xamee nag mën nga ko faj, mais soo ko xamul doo ko mus a faj.
Idy, kii sama xarit la, sëñ Basirou, moom supporteru Paris la. Paris moom jaral na ko lu mu am léeg la moom su bëggee nga ñaanal Paris pour mu am ndam, ba xam mën nga ko ñaan.
Paris daaw final bi rek suñ ma seet si woon am ndam.
Parce que mënoon ngaa ñëw.
Non, am na ñu ma ci doon waxtaanal. Xam nga fi moom àdduna la. Am na ñu ci doon waxtaanal. Mais gis nga sa mbokku sénégalais moo la mën a may teraanga.
Dëgg la.
Waaw, tey su ma xamee ne lii mën nga ko, nga wax ma ci lu leer naññ, du ma xaar, dama lay jox marché bi nga gérer ko. Mais nga woo benn étudiant mu xoolal la match bi, wax la lim ciy wax, ne la gisuma coupe, gisuma coupe bu Paris, wax la lim ci wax lu leer naññ, wax la ci ne la sàngam ak sàngam, nga ne ko xaar ko, nga waat ko ne ko non, génnal sa xaar, après su final bi jeexee mooy loolu. Loolu amul.
Final bi jeexee ma jox la.
Waaw, yooyu amatul, yooyu dépasse nañ yooyu. Carte sur table, tegal ma teg, teggil ma teggi, yooyu am. Dégg ma, équipe bu musta jël Ligue des champions, maanaam tey ñu indi woon leen si Idrissa Ndiaye, su ñëwee jël Ligue des champions, équipe bu ko musta jël laa la, wala équipe boo xam ne su ñëwee bërët, comme ma jox la exemple ay Red Bull Salzbourg yooyu. Man bugguma ay Paris de, bugguma ay Bayern, bugguma ay Barça de, ay Red Bull Salzbourg fa nga xam ne ñoom sonn nañ si Ligue des champions bi, su ma leen puusoon nga xam ne lépp dëgg la.
Ñu dàq jël Ligue des champions.
Waaye déggul ma Dortmund bii ko soxla sax guddi ñu toll soxla ko ba sonn, wala ay Manchester United, su ma leen puusoon nga xam ne lépp dëgg la.
Père Birahim ndeysaan, téléphone ba sonné na. Père Birahim nga xam ne supporter Manchester la, Manchester rek la bëgg.
Père Birahim man bi làmb.
Père Birahim Ndiaye. Yow bokk fi ñuy liggéey waaye Manchester rek la bëgg.
Ñu ngi koy nuyu, suñ papa ju xam làmb la nag. Suñ papa ju xam làmb la, di ko ñaanal mu gudd fan, di ko ñaanal Yàlla yëkkati ko, Yàlla aar ko. Nantes bi muy nekk Ligue 2, Nantes bu France, maa ko yéegal. Looloo indi sama problème ak Papi Djila Bodji.
Wax nga dëgg, seen coow la.
Nantes.
Coow loolu nu mu demeeti?
Coow coowu xaalis la rek. La ma ca waroon jot rek laa jotul rek ba tey.
Papis Djila Bodji.
La ma ca waroon jot laa jotul ba tey rek.
Kan moo la boole woon ak moom?
Serigne Diop mu ngi ba États-Unis di ma dégg. Maa ngi numéro, mun naa ko léegi mu dugg ci émission bi su ngeen bëggee. Man li may wax lépp preuve la. Man dama lay génneel ay argument. Man du ma la wax naan la, c'est-à-dire di théorie. Non, non, dama lay génneel preuve nga xam ne lii ma lay wax ni Idrissa Ndiaye, preuve yi leer nañ la si am. Ñi xamul kese wax de. Mun naa ko woo léegi mu dugg ci émission bi.
Léegi Papis, bi yéen ñaar yéen a wax wala dafa am agent boo waxal, ak lan ngeen wax ba déggoo ba tax li ngeen waxante woon sàmm?
Ki la avance 1 million 500, kooku waxoo leen wala wax ngeen?
Wax ngeen.
Kon kay jeex na. Nijaayam indi ko ak Serigne Diop, wax ngeen wala waxoo leen?
Wax ngeen.
Ñu def sarax yi, jënd nag yi ñu war a jënd yëpp, tourné ko émission Reug Reug bi. Wax Ahmed Aïdara ne ko lii dafa am benn équipe bu nekk Europe bu ñuy ñaanal pour samp ko pour mu yéeg Ligue 1. Mu ne ma ban équipe la? Ma ne ko dinañ la ko wax incha Allah du fii. Biñ émission bi jeex, ma ne ko Nantes la. Te boobu septième la jël, ñu samp mu yéeg. Ah, loolu. Mais yooyu asaka la rek, asaka bu ñu génnee rek la de.
Léegi mbaa Papis, yaa ak Papis amoo leen benn jafe-jafe?
Non, génnoon naa wax ne day saxaar rek, mais du tàq.
Léegi moom bàyyi nga ko mu tàkk.
Non, non, maanaam xam nga am na yoo xam ne mbirum Yàlla nekkatu ci. Maanaam gi nga ni kii ñàkk doomu aadama njaay dafa metti. Gi nga doomu aadama njaay toog di sonn si yow, di génne alalam di ko ci def, di sacrifier ngir yow. La moindre des choses, jërëjëf, dafa rafet. Joueurs yi nga gis ñu fay ñëpp, leen fay yëpp, seeni problème ak seeni maara la wala seeni wor ay ñoo xam ne maanaam tey seen, ngeen baal ma ci kàddu gi, ma warmaal ko, ay gel yu ñu nekkaloon ñuy sonn si ñoom di leen dimbali bi ñu nekkee amuñu dërëm, ñu dem ba am bew bàyyi leen. Wala nga amoon sax xarit bu la doon jàppale, ngeen doon bokk benn néeg di solandoo dàll, mu lay yëkkati ay dàllam di la jox xaalisu ndékke, mu koy partager ak yow, nga am bew bàyyi ko. Yàlla da lay àtteeg moom. Léegi da nga koy gis yoral ay fokk laata fucking shot, Yàlla da lay àtteeg moom.
Ñu ñëw ci équipe yi. Paris kan la am? Barça, Paris Barça.
Paris du ñàkk aller, Paris du ñàkk aller, Juve du ñàkk aller, Bayern du ñàkk aller. Loolu ma wax la ko, loolu man maa la ko may.
Léegi kenn du ci ñàkk arrêt.
Seen match aller moom duñ ko ñàkk, ñi ma la limal ñooñu.
Parce que loo ci wax?
Loolu moom mun naa la ko wax.
Léegi ñu ñëw ci yi nga xamante ni bëggoon naa koo gis. Idi, lan nga mën a woon?
Balaa nga kii, waa Gambia dama leen war a nuyu. Parce que def naa fa séjour bu neex neex, fa laa jóge woon. Sincèrement parler, Gambie.
Loo fa wuti woon?
Waa ay nit ñoo ma déplacé woon nag, yóbbu ma Gambie, ay kilifa ma demoon liggéeyal ji leen, war faa delluwaat du yàgg dara. Ah, Gambie kontaan naa si ñoom trop, waa Gambie.
Surtout kañ ngay def documentaire génn ñu ànd ci?
Su ngeen paree rek incha Allah ñu génn ci kàttanu Yàlla, ñu waajal ko ñu génn ak fu mu munti doonee. Waaw, maa ngi waajal tamit benn match bu rëy biir Sénégal fii tamit. Ligue des champions européen.
Ligue des champions.
Européen, africain, Ligue des champions africain. Maa ngi si waajal match bu rëy.
Ko yóbbu?
Raja laa yóbbu.
Raja. Raja ban équipe la?
Ki war a tasanteeg Teungueth FC.
Eh, man nag football sama xam-xam da cee bariwul de la.
Loolu tax yow yaa ngi sama WhatsApp kay, des fois war nga gis sama statut yi ma def Raja fan yëpp. La laqatu ma ci ñoom lay jàppale. Loolu moom su ma neexee wax ko, bu ñu neexee ñu wasaare ko fépp.
Moom koy yegg na wasaare moom, loo fi bàyyi yegg na. Léegi Idi, ay ca ñëwal ñu xool yan affaire nga ñu war a mën a defal pour sénégalais yi xam ni Idi mi ñu doon wax du ci wax rek la mu ne, waaye mun naa jëf. Ah, am na yooyu may àdduna bi ñoo xamante ni ku ko xool xam ne Idi def na de. En direct, Idrissa Ndiaye setul ak daawar bi jël na kurus de. Jël na kurus ba de.
Demal. Wëral juróom-ñaar yoon, wëral ma, wëral. Joowal ci kaw wàcc suuf, demal ci kaw wàcc suuf. Na gën a bar, na gën a bar. Wëral ma, wëral, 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 wëral. Demal ci côté journaliste bi, côté bi mu nekkee, ki yor micro bi, demal ci côté am, demal, demal. Ñëwal ci digg bi nga taxaw, taxawal. Demal.
Si kaw wàcc suuf. Demal si kaw, waxuma nga joo de, demal si kaw wàcc suuf. Wàccal, wàccal, gën a la wàcc, gën a la wàcc. Lii ay kiraamatul ay na lii dara. Sama loxo yëngatu, sama def kurus baa ngi yëngatu. Xam nga loolu mooy loolu. Am na yeneen yoo xam moom tey su aajoon ñu lekk kaas bi sax dañuy lekk kaas bi, mais.
Doo ko lekkal.
Non, dañ ma ko tere.
Loo ko tere?
Sama doom. Sama doom moo ne bëggatul ma koy def, looloo tax. Xam nga rek soo demee ba sa doom xàmmee ba wax la yenn yi moom da nga koy bàyyi. Mais fekkoon terewu ma ko moom dama koy def léegi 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 léegi, amul sol yi, amul dara, fii laay toog def ko waaw.
Mais sa doom lan moo tax mu tere la ko? Lan la ci gis ba tere la ko?
Non, xëy na xam nga xale la. Te elle a 7 ans. Su toogee seetaan loolu ne bëggatul ma def ko, xëy na am na lu tax mu bëggatul ma def ko. Te sama lépp la, mooy sama lépp.
Kon li muy nekk nekk xale xam na liggéey Yàlla li mu may baayam ba tax na am na ci lu bari loo xam ne da koy sàmmal.
Parce que bi mu juddoo la baayam gën a am doole si wàllu ñaan, loolu baayam xam na ko. Ñaar doom la am, bu góor ak bu jigéen, mais ku jigéen ki mooy taaw. Waaw, kon am na yoo xam ne mooy loolu daal. Xam nga su ko demee ba wax ak yow ne la bëggatul nga def ko ci si xale, xëy na am na lu tax. Parce que moom bi muy juddu rek juddaalewul noonu kese. Am na yoo xam ne du télé lañ koy waxee nag. Bi muy juddu judduwul noonu kese. Waaw.
Di ma lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Wasaare noo ko gisee?
Ah, ñi ma tey suba de dugg naa di seetaan seeni vidéo ak seeni interview yi ngeen def, mais zéro faute. Waaw, zéro faute daal, macha Allah daal. Kontaan naa, gis naa tamit affaire yi ni ngeen koy professionnel, nu mu amee professionnel. Comprends nga? Waaw, loolu gis nañ ko. Et puis tamit ñi nekk ci diaspora bi teew am ay kayit ak ay feebar sonal leen, ay tëjoog umu, suñ ñëwee fii suñ ñu woowee ñu saafara loolu lépp ci kàttanu Yàlla, bu neexee Yàlla ak yonent bi. Ensuite di nuyuwaat sama waa kër gi ñëpp. Waaw, ñi fi nekk ñëpp di nuyu ñëpp daal. Bàyyiwuma kenn ku lim jum, maa ngi nuyu ñëpp ñëpp. Di nuyu sama soxna ak waa famille ak yëpp. Di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa. Waaw, di nuyu sama sëñ Abdou Karim ne ko nag gën a yokk ñaan gi. Di nuyu sama yaay yi nekk Gambie, mère Soxna, mère Aminata, ñooñu ñëpp maa ngi leen di nuyu. Mais waa Gambia maa ngi nuyu ak journaliste bu mag bi fa nekk Lama, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen wax accueil bi ñu ma defal kontaan naa ci. Ñu ngi waaj a delluwaat nag incha Allah ci kàttanu Yàlla, du yàgg dara. Di leen ñaanal, di leen wax ni dinañ defaat émission bu dàq bi ci kàttanu Yàlla, bu neexee Yàlla ak yonent. Di nuyu sama xarit ATM borom New York.
Sama xarit bi ATM Seck.
Di ko nuyu, moom borom baax la, mu ngi jàpp si combat bi. Ndax ñun sëriñ tamit guddiñ toll dañoo nekk si askan bi te foog am ñu ñu jàppale. Mais nag nit ki su lay jàppale foog ngay wan preuve askan bi ñu koy gis. Waxuñu ne benn site nekk sa ginnaaw rek di la jàppale rek te mooy loolu. Waaw, ñun dañuy faj si wàllu jinne ak wàllu rab ak lépp. Impuissance sexuelle ak lépp dañ koy faj. Waaw kay. Mu néew ñu si football kese.
Man de am na ku ma jëli woon Kër Massar, mais vraiment am na ci loo xamante ni wan na ko réew mi. Ba ñu ci baree bari ñu ngi koy seeti di ko gis, muy Serigne Mor. Barki démb rek mu may woo di ma wan benn oto bu rafet boo xamante ni ci wàllu ñaan lañ ko maye. Muy wane ni Sénégal bari na ñuy ñaan, waaye ku def rek nit ñi gis, ñëpp dinañ la wuy si.
Ma wan la benn exemple rek balaa émission bi jeex, ma wan la lenn nga gis ko. Biir Gàmbi la. Yaa ngi gis. Yaa ngi gisal sa bopp. Yëpp biir Gàmbi la, yaa ngi gis. Si guddi gi la. Léegi ma wanaat la beneen boo xam ne maanaam li ñu leex si wàllu jinne ak wàllu rab dañ koy faj.
Yaa ngi gis sa bopp nii. Li ñu la woon si wàllu jinne ak wàllu rab.
Image yi faw nga jox ma.
Yaa ngi gis. Li ñu si wàllu jinne ak wàllu rab dañ koy faj yëpp. Yaa ngi gis. Yëpp dañ koy faj, maanaam yëpp mu ngi si kër gi, dañ koy faj. Yaa ngi gis. Kon dafa doon loo xam ne du Si biir kër gi yaa ngi gis li ngay gis kay, yaa ngi koy gis bu baax a baax.
Fii la ci kër gi.
Yii yëpp si biir kër gi la. Yaa ngi gis. Yaa ngi gis. Yaa ngi gis.
Bëy bi moom lan la?
Waaw, bëy bi dañuy xëcc feebar bi nekk si moom, transféré ko bëy bi. Jinne ji ko jàpp wala rab bi ko jàpp la ñuy jël dott ko mu ñëw si biir bëy bi moom pour mu mën a nekk si jàmm. Dégg nga li ma ko ne, su bëy bi dee ba xam di nga bàyyi jàmbur. Yaa ngi dégg. Yëpp ay xeetu liggéey yu ñuy liggéey la, puis pour puissance sexuelle la. Yaa ngi gis, moom la ñuy defar nii. Yaa ngi gis. Moom lañ doon defar nii. Boole ak sunguf yi ñu koy booleel. Yii yëpp ay liggéey yu nekk biir Gambie yi ñu doon liggéey la. Yëpp ay liggéey la. Lii émission bi ma fa def biir Gambie la. Waaw, kon nag ñun nous sommes reconnus maintenant dans le monde. Am yoo xam amuñu chance interdit fenn. Waaw, ku sa xel gàtt rek yaay tollu fenn wax li nga war a wax rek. Waaw, mais ñu ngi jaajëfal ñëpp, di siyaar ñëpp nag. Waaw, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaan si réew mi jàmm, di ñaan si Sénégal jàmm, di ñaan Sénégal indi fi Coupe d'Afrique biir Cameroun incha Allah, te gëm naan dina ko indi ci kàttanu Yàlla incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Wasaare Làmb, Idrissa Ndiaye la woon, surtout lëg daawar bi. Tey moom lañ seet si woon ci Thiès, waaye dafa mel ni lépp lu ngeen bëggoon xam rek Idi wax na ko, moo xam ci làmb, ci société ak lépp loo xamante ne ci wàllu sport la. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité am, ndax dañu ñëw fekk ko muy liggéey, daf ko jaral mu dagg liggéeyam ngir jël ñu. Loolu nag dañ ko ciy jaajëfalaat bu baax a baax a baax, ndax Ndakaaru sori na lool, jóge Dakar ñëw ba Thiès, waaye accueillir bi rek doy na lu ne. Ñu koy jaajëfalaat bu baax, di la ñaanal suñu borom guddal sa fan lool, da nga ànd ak wér ba lépp loo bëgg rek suñu borom defal la ci lu kawe sa njort. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ba ëllëg incha Allah ci beneen xew-xew làmb. Jërë ngeen jëf.